Moodu Abdallah ngën gi yónneen doomi Amina kenn gënu la. Ku sopp yenent bi defa ni ñu màggal borom guddi gee Seydul Xalqi yónneen doomi Amina kenn gënu la. Ay dara seen maam wa azmalu minka lam taraqatu ayni Seyduna Muhammad wa akmalu minka lam talidi nisaa Seyduna Muhammad xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaa'u. Way wi way wi yaa ko moom Rasulullah yonnen doomi Amina kenn gënu la. Bëgg yenent bi ci xol képp ku ko def texe nga àdduna texe nga ëllëg yomal qiyaam. Muhammadul Mustafa ku weddi laajal Cheikh na Cheikh Saadu Labi, Cheikh na Cheikh Saadu Labi, Cheikh na Cheikh Saadu Labi. Na ñëpp jóg taxaw ñu màggal sama turandoo Cheikh Saadu Labi. Nee na asha ila nasimin layla wa daratiya wala tuqaribu jumnu wala daadu wa kayla wa xayru xalqi xaatibatan ataw rabbul wara maami sërif yee yonnen doomi Amina kenn gënu la. Xaraba dafa jege waaye danna dafa koste. Yenent bi xaraba dafa jege waaye danna dafa koste. Bi ko Yàlla seeni mu ne tëll ak teewlu. Bi ko Yàlla seeni mu ne tëll moom yenent bi. Jibril sidratul muntaha mu ne ko fii laay yam. Nabi jàll xëtt kiiraay ya jàkkaarloog Yàlla. Yàlla rof ca xel ma mu nga naan nu may nuyoo sa boroom. Yàlla rof ca xel ma mu naan ko attahiyaatu lillah azakiyaatu lillah attaybaatu asalawaatu lillah. Yàlla ne ko taxawal ma fay la nuyoo sama soppe. Asalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Déggal malaaka ya ñu nga naan asalaamu alayna wa ala ibadillahi saliqina. Seyduna Muhammad Yàlla xëcc ko ne ko jege gi doyul, jege gi ma jege doyuma. Demal seeti alquran. Suma danna fatadalla fa kaana xaaba qawsayni. Xaraba dafa jege waaye danna dafa koste. Yàlla xëcc seen maam mu koste, mu jox ko ay sëri jaaki may. Allah ma hoo Seex na Seex Saad Bu moo ñuy wax riñaan ga gaynde ga ca Nimzaat bàyyiwul benn détail ci maamam Seydina Muhammad. Allamahu ilma sharaihi wa ma ila alxaqaiqi min al ilmi intama. Allamahu ulumul anbiya min qablihi fi laylati Isra. Allamahu min al ulumi al batina sirran bihi alima kulla kaina. Yàlla déy na ko ay mbir Seydina Muhammad. Yàlla jox na ko ay sërice mu andi. Sërice bi moo ñu andil moo dàq tàngal moo dàq bong bong. Sangi ba ca Madina yow yoneen seen maam tukki na te ku tukki ba ñëw da ngay andi sërice, waaye nabi sërice bii mu ñu andil moo dàq tàngal moo dàq bong bong. Muhammadul Mustafa ngeen ngi yoneen kooku mooy maami Cheikh na Cheikh Saadu Labi.
Yéen a koy aw gaynde bàyyi fii dem ba saalixiina dëkk fa Saadul Abi. Ku sopp Cheikh Saad Bouh awul murir ndeysaan dem ba saalixe waaye aw leen murir ñu màggal Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Gaynde bàyyi fii dem ba saalixiina dëkk fa Saadul Abi. Idara ndeysaan ku sopp Cheikh Saadul Abi jógal taxaw ñu màggal. Ku sopp Cheikh Saadul Abi jógal taxaw ñu màggal. Mani sama turandoo way la war na maam ndeysaan
Demba Saalixiina
ñiino dëkk fa ay dara seen maam bismillah maa ngi way Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi boroomi may yàlla na ko buur bi yàlla fay ci barke saari alxuraan ndeysaan.
Demba Saalixiina dëkk fa Saadul Abe.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh bëgg ko mooy fiixal sunuy xol nee leen ay dara bëgg ko mooy defar sunuy xol ay dara di ko way mooy def ci ñun ay leeri leer ay dara ku wax ay dara yàlla na nga fekke déwén nee leen ay dara bëgg ko mooy defar sunuy xol yee ay dara booy tudd turu Cheikh na Cheikh Saad Bouh dangay texe ay dara booy tudd turu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yàlla may lay leer ay dara looy ñaan boo tuddee Cheikh na Cheikh Saad Bouh yàlla nangu ay dara ijaaba bi gën a gaaw mooy sama turandoo ay dara gaynde bàyyi fii dem ba saalixiina dëkk fa Saadul Abi.
Gaynde baa ngi fi Yàlla nga gudd fan.
Ndeysaan.
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh yàlla nga gudd fay. Dëkk fa Saadul Abe.
Wa wasilatuna Cheikh Saadul Abi wa waradauna bi areniran kana xutbul wara kana lara wa kana samsu rijalillahi diyani wa kana isma maktuban ala samsi hatta yarahu rijalillahi lirrahmani qama rijalin bilaylin wa narin yadxuna zakal wala wasirtum mamina ay dara sama turandoo war na ma.
Waaw waaw. Gaynde baa ngi fi Demba Saalixiina dëkk fa Saadul Abe.
Ana ki fi gën a bëgg sëriñ Alwali jógal taxaw ca kaw ñu màggal garmi baange na ñëpp sar xole ñu màggal Alwali Maane Njaay. Yeneen ay samaam waaye yaa doonu samaam Seex na Seex Saad Bouh ci xam-xam ba baatin baak melokaan gaak yërmande jaak tabe gaak gore ga. Alwale li ma gën a yem mooy doo tan xam lu doo dellu ginnaaw ci say mbaax yaa ka baax a baax ay dara sama sang baangi wala war naa ma.
Demba Saalixiina dëkk fa Saadul Abe.
Man sat bu yaa gaaw ci samay mbir Alwali Maane man sat bu yaa gaaw ci samay mbir Alwali Maane ku mu masa gaaw ci say mbir jógal taxaw naan ma maa ngi nii ku mu masa gaaw ci say mbir jógal taxaw naan ma maa ngi. Kon nag dajale nga xoolal tant bi ñëpp ni waaw. Kon nag dajale nga xoolal tant bi Ñëpp ni waaw. Kon nag dajale nga xoolal tant bi. Ñëpp ni waaw. Doxal wéyal dina baax sa ginnaaw baax na. Ay dara sama sang baa ngi way war na ma. Jërëjëf. Waa góor waay.
Dem ba Saalixiya dëkk fa.
Rafetale rafetale yaa ma ci doy. Rafetal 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 ay dara yaa ma ci doy. Ku weddi laa jël Seex na ay dara rafetal nga ci moom. Ku weddi laa jël Mahfu ay dara rafetal nga ci ñoom. Ñu dellu rafetal ci yow. Ngeen di rafetal di rafetal yéen a ko doon ci seen maam Rasulallah. Rafetal yéen a ko moom. Ku nekk naan sa morom maa la gën a baax. Yéen rek a baax. Seen maamay Seydina Muhammad. Seex na ay dara Seex Taalibu ya mooy sa baay. Doomi Seex na tu fay la. Doomi Seex Taalibu ya ay dara. Doomi Seex na Seex Saadu Labi. Sama sang baa ngi war na ma. Alaaji Dawda ndeysaan lay daadu sama frère sama xarit. Ku sopp ma fu borom ansaare loxo ca kaw. Doomi si Adraame ma fu ay dara. Doomi si